Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waaw, na nga def?
Waaw sëñ bi, ñu ngi ziar.
Ñu delloo ziar wér wér kay.
Tur bi naan la ak fan nga ñu woowee?
Maa ngi leen wootee Ouest Foire, dégg Ibrahima.
Ibrahima, d'accord, ñu bàyyi la kon nga joxe sa xalaat ci waxtaan bi.
Man nu may joxe si xalaat bi rek, ni ñuy dugg fii di jooy, di yuuxu fii nii, di jëw, di ko jiñ président Macky Sall, te président Macky Sall yoon na néew ci, laalew ci, takkewu ci. Dëgg la si moo ñu jiite. Mais li am li nañ ko wax te dee. Li war a coow li du affaire troisième mandat. Troisième mandat waxuñu ko. Lii du coow troisième mandat, du coow politique wala du coow xaalis bu ñu sàcc. Nit bi nga xam ne benn citoyen bi tuumal nit ne ko yaa ma def lii. Demal nga setal sa bopp, nee ma man defuma lii. Nañu waxante dëgg, nañu wax dëgg bi. Lii du politique, lii du affaire politique. Nit ak jigéen ak góor la ñoo xuloo, coow li neen ni boobu demal war wane sa bopp, seetal sa bopp. Mais bu ñuy xoolal ñuy jëm a yàq ni ay BRT bi ñuy yàq ni di taal ay oto kii am kii morgue. Dafa rafetul ci réew mi. Nit benn citoyen jigéen moo ne kii moo ma tuumal, yow nee nga dem nga foofu di faju ji, mais demal seetal sa der. Loolu lay àdduna, nit da ngay setal sa der. Lii même moo bañu set, mais da nga war a setal te pour ëllëg suba. Ni nga dem setal sa der, mais bu woote nga ne Sénégal yëpp nañ ñëw Ndakaaru, ñu ñoo daje Ndakaaru, xeex bi fii la. Macky Sall Yàlla moo ko fal, Yàlla moo koy folli. Carte moo koy fal, carte moo koy folli. Du ay xeex, ay yàq, taal kër jaamur, taal oto jaamur, amu benn njëriñ. Te bu soobee Yàlla suñu borom, maa ko wax fii sans limite. Incha Allahu rabi, ci kattan Yàlla, ci mu mbaaxam. Coow li dee bëri rek, ñu fiy génn, ñu siy dee dañuy perte de, te bu ñu dee safara lañ jëm. Te ñun wax ne dëgg fi dee ci ay manifestation safara nga jëm. Lii du jihaad, lii du jihaad.
Sëñ bi.
Lii moom du jihaad.
Sëñ bi.
Waaw.
Ku rey nit ci manifestation moom fu mu jëm? Ki doon nit ba mu dee ci manifestation.
Lii mooy sans limite, mu ngi nii tey sànq ñëpp wax nañ ci Macky Sall lu baax.
Non, damay laajte rek. Da ngaa wax ku ñu rey, ma laaj la ki reyee.
Man awma xam-xam, mais kilifa yu bëri toog nañ fi Sénégal wax ni ku ci dee ci lii du jihaad. Jihaad dëgg, lii du jihaad. Jihaad mooy ñuy xeex diina Non, de ñëpp wax nañ fii ci président Macky Sall, amul lu ñu ko waxul fii.
l'islam. Moo tax may laajte. Waaw, mais ñi dugg ñëpp dama leen di laaj rek ñu tontu, man weranteewu ma.
Non, du code cadre ba, en tout cas moom lii nii du jeexaat. Ku fi dee ngir lan nit personnel am.
Mais lu tax ma laaj la question bëggoo si tontu?
Ak kilifa yee ko wax.
Lu tax ma laaj la question bëggu si tontu?
Ñi ma si gën a am xam ñoo ma ko wax.
Waaw, ma ne léegi man dama laa posé question bu simple: ku ñu ki rayaate ci manifestation moom fu mu jëm?
Moo tax ma ne la ñi ci li kilifa diine yi wax, kilifa ñi ma gën a xamaa nee nañ ku ci dee lii da ngay safara nga jëm, lii du xewu jihaad.
D'accord naa loolu, je suis d'accord. Léegi ki rayaate ci manifestation laa laaj fu mu jëm.
Sama xam-xam nag kon eggu foofu.
Ah, ki ñu rey la yem, waaye eggul ci ki rayaate.
mais en tout cas man ñi kilifa yi wax Ci ñi nga xam ne dañoo dem xeey fekk du jihaad, ñu si dee laa wax.
Waaw, léegi ki rayaate laay laajte moom fu mu jëm.
Ah, Ci sama xam-xam eggu foofu.
ki rayaate moom fu mu jëm? Waaw, d'accord.
Dégguma sax benn borom xam. En tout cas moom président Macky Sall yàlla na gudd fan ak wér gu yaram, yàlla 2024 mu gañ ci darajay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, te dina ko gañe bu soobee Yàlla suñu borom.
Jërëjëf.
Asa, merci beaucoup.
Merci beaucoup. Voilà, donc ñu jël keneen ci ligne bi. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Sëñ bi, ñu ngi lay ziar.
Ñu ngi delloo ziar baax, di rafetlu émission bi. Di naan maa ngi déglu waa ji coupé léegi nii kat yi mu fi yegg, maa ngi koy naqarlu bu baax nag.
Oui.
Lii di jeexaat, mais dëgg la boo xamante ne tey képp doomu aadama boo xamante ne yaa ngi gis li ñuy teg Ousmane Sonko, nga xam ne lii du dëgg. Am nga ci part de responsabilité. Xëy na xeex bi ñëppul nekk ko, ñëpp a ko mën. Maa ngi nii toog sama kër di woote. Crédit laay woote pour naqarlu li am. Am na ñoo xamante ne dañuy toog seen kër yi di woote, koo xamante ne saa bu ngeen ko wooyee kenn du mën a liggéey. Loolu àq ba pare Ousmane Sonko booy xool ci biir dafa mel ni ku nekkul Sénégalais, parce que lii man mënuma ko comprendre. Ba ñu fi juddoo ba léegi mosuñoo gis politique bu mel nii. Koo xam ne gis rek teg lu ñëw lu bon lu ñëw ngeen bëgg a yëkkati teg ko ci kaw boppam. Macky Sall ci boppam na xam ne àdduna jarul yenn yi. Lii nguur la rek. Gis nga moom 2012 lii la ñëpp àndee woon ak moom. Ñi ko fi faloon tey ñoo ko woon ginnaaw. Wallahi la azim, Yàlla suñu borom miy seetaan xam na ni fii ki fiy nekk Yàlla xam na ko ba noppi. Te kenn mënu koo teree nekk fii. Même bu dul Ousmane Sonko sax, kenn mënul fexe ba Ousmane Sonko doon candidat kii président. Mais Yàlla suñu borom def na li muy def ba noppi. Mais nit boo nangoo ndogalu Yàlla da ngay noppal sa bopp, da ngay noppalu. Xanaa moom wóoluwul boppam na ko bàyyi. Gis nga fii nii liñ fi tàqal Ousmane Sonko bu doon dégg ñun ñii di génn di wax. Ñun duñu ay naafeq.
D'accord.
Ay julit lañ.
Ñaanuñu Yàlla tey xool ci loo xamante ne du dëgg ñu ciy ànd. Man wallahi azim, bu ma amoon benn preuve que ne Ousmane Sonko liñ koy waxal mooma. Wallahi azim, li may gën di wax du ma ko gën, du ma ko def benn yoon. Parce que man jaamu Yàlla la. Du ma ànd ak koo xamante ne maanaam dañuy naan carrément ki nekkul ci dëgg, nekkul ci yoon, mais Ousmane Sonko, wax dëgg waxal Yàlla, xam ne liñ ko waxal tàkku ci laalewu ci.
D'accord.
Ngeen ne mukk du ngeen bàyyi bëgg a topp nit ki mel ni fekk yi du ngeen ay jullit, xalaatoo leen dee. Nit ku nekk da ngaa war a delloo sa xel ci sa borom. Yàlla suñu borom bi ku fi nekk tey Yàllaa ngi xam li ngay def tu bés penc ci am na. Nañ ci bàyyi xel bu baax nag.
D'accord, jërëjëf.
Rafetlu émission bi bu baax, sama xol daa neexul.
Jërëjëf, merci beaucoup. Voilà, mi ngi noonu. Yéen aussi mën ngeen dugg, su ko defee ngeen joxe seen avis ci 78 448 14 27. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waaw sëñ bi, ñu ngi ziar.
Allo sëñ, ñoo ngi nangu ziar, na ngeen def nag?
Sant, alhamdulilah. Tur bi naan la ak fan nga ñu woowee?
Waaye ma leb tur bi, maa ngi wootee Freetown.
Waaye.
Waaw, affaire bi daal, man li ci sama xalaat daal mooy.
Oui.
Macky Sall daf ñu bugg jaay doole, te gis nga sénégalais bu ñu seetaanee lii du baax ci kenn. Lii muy def nii nit ñee ko may doole, te gis nga affaire sëriñ si nii. Sëriñ si bu ñu toogee di seetaan, gàmmu dina jot, màggal jot, nit ñi duñu bugg dem. Xam nga ku nekk da nga war a taxaw jaayante lii mu jeex fi. Ñun ñëpp ay murid lañ, waaye gis nga lii du dëgg du yoon, nañ ci jóg. Xam nga lan mooy ndeyu jàpp benn waay singali ko rek ne du falu? Lii du dëgg du yoon. Te gis nga lii bu jàllee keneen du fi am jàmm. Nañu jóg xeex lii. Yàq bi kenn rafetluwul yàq. Mais am na yàq yooyu gis da nga ciy kontaan. Man su ma gisee ñuy yàq ministre, au lieu nga mer, mais dañ ciy kontaan parce que dañ leen koy yéene. Xam nga bi ñuy xeex Ablaye Wade, du ñoom ñoo ko doon xeex. Tey ñoom ñoo taxaw ne liñ daan xeex Ablaye Wade tey moom la ñuy défendre. Pour lan? Du dëgg du yoon, lu dul dëgg du yoon, kenn du ko encouragé. Ku nekk bitim réew da ngay encouragé ñi nekk foofu. Man su ma chaque jour dama yónnee xaalis pour gars yi mun a yàq. Parce que du dëgg du yoon. Du dëgg du yoon. Li ñuy def nii dafa jekkul. Même bu doon waa ji su ñëwee day fayonte ak ñoom, nañ ko rafetal, ñun tamit ñu mun leen jàppale. Mais tey jii ñoom bu ñu Ousmane Sonko xeexee ba falu, gis nga bu leen di def lu bon, ñun ñoo leen si gën a encouragé. Mais sénégalais du seetaan ñuy lor moromu sénégalais. Lii du dëgg du da ngay dem ba doo am looy mun a wax. Li ngay xalaat di ko wax sax, boo jëlee micro bi dootoo ko mun a wax parce que sa xol mooy jeex. Xam nga Macky Sall bu mu ñu lor, baadoola baadoola rek lay doon. Moom baadoola la, moo tax ci baadoola la bëgg dellu.
Jërëjëf.
Du ñu ko may nag, ñun du ñu lor. Du ñu lor.
Merci.
Maa ngi jégalu.
Jërëjëf, jërëjëf. Ñu jël keneen ku nekk ci ligne bi. Allo, salaamaaleykum. Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waaw sëñ bi, ñu ngi lay ziar.